Asalaamualeykum wa rahmatullah. Chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi, couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw Dakar ak Mbàkke, bëgg nañ couvrir Parcelles, Kaolack ak yeneen gox-goxaan. Matériel yi ñu soxla mooy caméra, trépied, micro, lumière, ordinateur portable, téléphone ak régie. Lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam, noo ngi lay tàllal loxo. Képp koo xam ne bëgg nga cee participer, mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr, 77 302 96 75.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñi ngi leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci suñu jataayu bi nga xam ne mooy biir kër gi. Saa su nekk nag ñi doxantu daal di ci sëq benn ci point yi nga xam ne nekk na ci, waaye ñu bokk di fàttalante ci fépp fu ñu mën di daje, ndax mooy li nga xam ne moo ñuy jëriñ. Mbokk yi, tey dañuy jiital dalil boo xam ne ñépp dinañ ci jàngat. Ana kan moo bëgg loolu ci boppam? Ana kan moo ko bëggal ak njabootam? Ana ku ci bëgg a tegu? Yàlla nañ ci Yàlla musal. Defe naa ne kenn ci ñun bëgg ko, kenn ci ñun it bëgg te taxawal loolu ci ak njabootam. Waaye àddunaa ngi fëkk di jàpp mbir yi di ko ñàkkal solo, te fekk na lu ama am solo la, te Yàlla lépp lu mu bind ci alxuraan rek dara du ca effacé wu. Mbokk yi, ñu bañ a topp ñi nga xam ne dañuy oyofal ndigalu borom bi, ñi nga xam dañoo gëm Yàlla rek te wóoluwuñ ko, ñi nga xam ne dañ fee bàyyi borom bi subhaanahu wa taala dem uti keneen ku leen dimbali, muy nit koo xam ne Yàlla ko bind. Ëllëg yowmal qiyaama dinañ tàbbi ci bii dalil. Qawluhu taala, suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci alquran: yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Ee yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen moytandiku ci seen bopp sawara woowu, waaye moytandikul ko seeni njaboot. Sawara woowu yi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaama ay nit a koy xamb ak i montagne, te malaayka yu tar ñoom ñoo fa nekk, te duñu moy seen boroom, te lépp lu mu leen wax ñu def ko, lu mu leen tere dañ koy bàyyi. Bokki jullit yi, ay nit la wax de ak i montagne. Ñooñu ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo jàddoon ndigalu borom bi fii ci àdduna, dañoo jëloon seen àdduna dem jëndee ko seen àllaaxira, jëndee ko àdduna ci yu ñàkk solo, ci yoo xam ne ñi ko fi indi wala ñi koy def ñoom pare nañ jëm ci loolu yi nga xam ne Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokki jullit yi, foofa ku fa dem rekk de da nga xam ne Yàlla rek ay Yàlla, te kenn yéenewu ko kenn. Ñu bëgg ñu delloo ci suñu xel ci ne alxuraan luñ ci bind du effacé wu, lu yonent bu wax rek Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko digal. Mbokki jullit yi, ñu bàyyi xel suñu téere bi nga xam ne ñun jullit yi loolu lañu Yàlla wàccel ci yonent bi, mbooleem li ci nekk lépp jullit yi rekk ñoo ko moom te ñoom lay waxal. Ñu bàyyi xel foofu, mbokk yi, ñu xam ne puseeru àdduna du dara, bëggi-bëggi àdduna du dara, maa tol nii, maa mel nii, maa moom lii, loolu yépp tey am nañu ko yenn woon gën la caa am doole fuuf, te bàyyi nañ ko fi tey dem. Mbokki jullit yi, li nga xam ne tey jii ci lañuy wax mooy di moytandikuloo suñu bopp sawara woowi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaama képp koo xam ne weddi nga ndigali borom bi, foofa moom sab dëkkukaay lay doon. Yal nañ ci Yàlla musal.
Mbokk yi, ñu soññ ci suñu bopp, soññ ci suñu njaboot, te ragal ko lool, te xam ne mbugalu borom bi subhaanahu wa taala diis na ci jaam bi lool. Man ngaa nekk nag ci àdduna di def li la neex, wér lool, loo bëgg boo yootoo mu ñëw, macha Allah, jàpp sa àdduna ci ne man maa fëgg sama dënn na lépp lu ma maa ko liggéeyal sama bopp. Fekk na déedéet, yaa ngi nax sa bopp. Yow dañ la fay indi rek, sempalu jaam nga bu wàcce waalool ak dara. Lépp loo am rek Yàlla bind na ko ci yow bu yàgg ba pare ca. Mbokk yi, lu tax duñu gëm ne lépp lu jaam bi am rek dafa fekk ne suñ borom bind na ko ci moom, te lii di sa wërsëg, lii di sa dund, jiitu bind na ko lu jiitu ngay dund, ngay judd ci kaw suuf. Mbokk yi, lu tax doyloo wuñu Yàlla ci lépp lu mu ñu may? Lu tax ñu yóotu li nga xamante ne bii du suñu njariñ ñu di ca nekk? Li tax mbokki jullit yi ñu jël suñu xel def ko ci njëkkanteb àdduna? Lu tax ñu jël suñu roy ak suñu xalaat di ko def ci li nga xam ne moo nekk ci puukare àdduna, te ñu ne ëllëg kat bis dina ñëw nga wujji borom bi? Mbokki jullit yi, ana lan moo ñu war ci suñu dund? Ndax bis bu nekk am ku ñu tàggu te ma nga yóbbaale mébét. Ana lan moo tax duñu tiit ci sunu dund, te bis bu nekk nit faatu nga tiit 3 fan daldi cay génn? Ana lan moo tax duñu xool ki dem te dellu siwul? Ana lan moo tax duñu bàyyi xel li nga xam ne moo ñuy jëriñ? Ana lan moo tax duñu concours ci yarub lislaam ak i jikkoom? Ana lan moo tax duñ ci yar suñu njaboot te di leen ko moytandikuloo? Lépp nag ñi ngi ko tënk ci suñ biir néegi sëy yi. Jigéen balaa amul njaboot dafa sëyi ca kër borom këram. Keneen ku ko am ci lu dul loolu jàdd nga sa borom subhaanahu wa taala. Lan moo tax suñu borom tànn la yow jigéen, utal la borom kër bu baax, nga samp kër, mu wërsëgal la njaboot, nga dem di teg foofee kookee dem di uti keneen? Mu wax ne duma dinaa baale lépp bam des ku ma bokkaale, te muy dëgg. Ku toll ne suñ boroom ak ni mu fonke doomu aadama, yow amoo lenn looy def li dul diggam sempalu nit bu mu bind. Bu ko defee lépp lu mu wax yow ci loolu ngay topp, ci ay mbiram ngay tënku. Googu doye di yal nañ ci Yàlla musal. Mbokki jullit yi, nañ leen dëpp te xam ne lu ñu fi yootu lu dul jaamu Yàlla occ nañ ko. Nañ leen jubal te xam ne yoon wuñ fi topp wu dul yoonu boroom bi teggi nañ ko. Mbokki soxna yi, nañ leen sant Yàlla ci xéewal gu mu ñu may, di xool ni ñu ko jaamoo ba ëllëg ñu taseeg mbégteem fii ci àdduna ak alaxira. Nañ leen yar suñu njaboot gi ci yoon wi nga xam ne moom lañu boroom bi bindal, waaye yar ci suñu bopp. Te balaa ngaa mën a yare yow yarkat bu mag bi, ngay dundu njubteg yar, jikkoy yarkat. Te yarkat ay jikkoom jikkoy alxuraan ak sunna lay doon. Mbokki jullit yi, jullit bu amul lu gën a kawe alxuraan, amul lu gën a kawe xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu dul loolu teggi nga yoon bi. Ana ci kan lañuy dellu? Ci Yàlla. Ana buñ cay dellu ni ñuy mel? Takk ba mu dëgër, laxas 7 meetar yi, dara du la topp ak loo mën di am ci àdduna, loo xëccoo woon ba fas ko ci sa lafu sër. Bu dee góor a, loo xëccoo woon ba ngëpp ko ci sa loxo ndax kàddu gi la Yàlla jox, lépp nga fiy teg, tëdd ñareet, ñu takk lépp, gas bam xóot ñu suul, ndax duñ bàyyi loolu xel. Mbokki soxna yi, bu ñu ñëwee ci li nekk ci suñu kër yi, muy bokk boroom kër bi, mbaa sëy bi, mbaa yar bi, mbaa société bi, mbaa dund gi, ñu gis ne lu ñaaw, lu raglu, lu mat a bàyyi xel, lu ñàkk njariñ, lu ñàkk solo, lu mën a yóbbu nit fu mu bëggul, mbokki jigéen ñaa ngi ciy dox. Ana lan moo tax ñu di ko def? Xëccoo jenn jëmm muy borom kër bi ci kër gi. Lii tax suñu mbokk jigéen ñi soppeeku ci biir kër yi.
Dindi la leen seen borom digal teg ko nee, teggi kàddu yépp ak li mu wax lépp ci alxuraan ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax lépp ci kaw suuf avant muy génn àdduna. Mbokki soxna yi, bàyyi leen xel ne loolu yi mënulaa jariñ lenn ci sa dund lu dul li la borom bi digal. Bàyyil xel ne lu la neex def ci àdduna, waaye soo demee bu ñu la attee dina la soof te fa nga xam ne fa nga teg sa bët, danga naan su ma yëgoon day nekk ca lu baax la. Lan moo la ci tee nekk balaa dee ñëw? Lu la ci tee tàggatu balaa dee ñëw? Lan moo tee nga tàggat ci sa njaboot? Lépp looy def yow dong ak sa néeg sax, gëmal ne suñu borom subhanahu wa taala rek moo may gis, waaye amul beneen bët mbaa beneen xol ku lay xool. Mbokki jigéen ñi, ñu gis ne am na yu sew yoo xam ne ñi ngi koy def. Ñett a ngi nii. Mooy ki ci njëkk mooy dafa xamul moom lan moo ca nekk, yan conséquence la am, waaye dégg na ne baax na rek topp na ca. Am na koo xam ne xam na, waaye moom daa bëggute bàyyi loola, bokkul foofa. Lii ñuy moytalikoloo nit ñi, moom ca groupe seytaane boobee ca la bokk, ca la bëgg a faatu. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na ko Yàlla dëpp. Ñooñu ñooy xëccaale ñu bari ku bàyyiwul xel sa bopp ak fii nga ne ak fa nga jëm. Ak ki nga xamante ne bii moom mi ngi ci woon, waaye ba mu xamee la bàyyi. Yi ñaar yépp mën nañ cee bàyyi xel. Muy yan mbir la mbokk yi? Mu di ñu lor, ngay dëkk ci lore, te am na bàkkaar yoo xam ne ëllëg yowmal xiyaama kenn du la ko baal. Mbokki jullit ñi, ña koy def ñoom xam nañ fañ jëm ba pare, ndax kiy bokkaaleeg suñ boroom ba faatu ca, kooko bu demee borom bi subhanahu wa taala nee na dina jéggale lépp ba mu des loolu. Ay waay, bul topp ci ñooñu. Ñooñu jël nañ seen àllaaxira jënde ko àdduna. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jëlal sa àdduna nga jënde ko àllaaxira, loolu mooy li gën ci jaam. Mbokki jullit yi, mbir ya mooy lan? Mooy dégg nañ ne lu kenn mësta dégg wala ñi ko dégg bariwul, te ñi ngi koy jëfe jëfin yu bari ci suñu jamono ji. Muy benn xeetu puudar boo xamante ne bii ñi koy jaay dañuy dem jënd ko, dem ba ci koo xam ne day mocc, ñu jox ko ko, mu mocc puudar bi ba mu yegg, te mocc googi moo waral muy jar ba tax loo ko defee yow ñu di la topp, yow soxna si. Mbokki jigéen yaa ngi ci biir groupe bi, xam nañ li ñuy wax. Loolu ki ko defar, ki ko doon, ki ko jënd ak ki ko mocc ak ki koy jaay ñoo bokk lenn lu leen Yàlla di fay ëllëg yowmal xiyaama. Kon daw leen loolu, ngeen xam ne du leen di jëriñ fii ci àdduna. Boo leen ko gisee, puudar bu weex la bu ñuy takk di jaay, defe naa 100 lay jar, xaw ma mbuus 50. Bu ñu ko seetee danga naan ak nopp moo ci nekk. Subhanallah, loola jaaxal ñépp. Ñu ne déet, kaay leen pastel nga xam ne 200 lay jar. Déedéet, léegi jaratul lool de, ay 4000 lañ wax, 6000. Yow mbokk soxna, yow mi koy jënd ci koo kii di jaay, yaa gën a xam ne bu doon pastelub kese doo ko nangoo jënde loolu. Pastel ba gën a cher 1000 francs sax, 1000 francs sax bari na, waxuma laa nag muy jar lu tol noonu. Yow mi koy jaay da ragal Yàlla, loolu yi nga ci am jaru ko, ndax alal jooju ngay utiliser nekkul lu dagan lu Yàlla sopp. Kon bàyyi ko. Jëmmi alal rek fitna la, sàkkaa nga amee ko noo xam ne borom bi bëgg ko, nga jël la ca nekk na nëbb ko ñenn ci jullit yi ñu di ko jënd. Ñoom dégg nañ ne rek lii lu baax la. Sama diggante ak sama borom kër da nee nañ suñ ko defee sama borom kër lu ma wax mu wax ko, fu ma taxaw mu taxaw fa, lu ma def mu def ko. Mbokk yi, loolu am na, bàyyi leen xel yooyu pastel. Ñu ne déetawaay li gënoon a ñàkk solo muy rosa, ñu ne 10 000 lay jar. Rosa buy jar 10 000, yéen a gën a xam ne am na lu ca nekk. Mbokk yi, ñetti achaya yooyu léegi ñu commencé nag, ñi nga xam ne ñoom duñ mës a dem ci sëriñ, buñ leen jaaree foofu am leen. Lu tax? Yow de pastel bi dama koy jaay, waaye macha Allah, boo ko defee rek de sëñ bi moom yaa ko moom, moom signé lay def. Am na koo xam ne xel ma yeggul ca fa ñuy waxe, moom ginnaaw dina neex boroom këram, dina ca kontaan.
Te dina am la nga xam ne mooy borom këram moom mu daal di rëdd, moom daal di jënd, jaral na ko. Kon mbokk yi, ñu seet li ñuy indi ci biir kër yi lan la méngool. Mbokk yi, ñu xam ne sëy bi du pastel, du rosa, du poudre. Sëy bi xam ngeen lan la? Ak jaamu Yàlla la goo xam ne danga koy ànd ak li neex ki ngay jaamu, muy borom bi subhanahu wa taala. Sëy bi ponk la ci ponk yi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala bëgg na ko, digle na ko, nga def ko ci naturel, gëm ko moom kese te doo ci bokkaale dara, nga di ca jëf la mu la digal, di bàyyi la mu la tere, ndax ëllëg boo ko fekk jee am ci li mu la dikk. Mbokk yi, nañu leen bàyyi xel ci li ñuy ñoddi te duñu ko yëg. Amoon na fi jamono yoo xam ne ay njegenaay la ñu daan am luñ ciy dugal di ko jaay ay 20 000, 25 000. Loolu yàggul, nit ñi dañ ko gaaw a trouver, mu daal di rak, ñëwatul ci biir marché bi. Mbokk yi, lu tax ñun duñu naturel ci suñu bopp? Lu tax duñ sëyee naturel ci suñu bopp? Lu tax gëmuñu suñu bopp? Lu tax ñuy ñeme di bokkaale suñu borom te bis bu ne ñu takk kenn yóbbu te du dellu si? Lan moo tax duñu xalaat ci li ñuy def di ko teg suñu moroomu jigéen ci biir kër gi? Gis ngeen lu sew loolu, képp ku koy jaay buñ jullee timis ab këram danga koy xàmmee, day fees dell ak dugg ak génn. Kenn ku nekk mu jaral la nga dem def ko ndax lor sa moroom. Yow mi ko xam ba di ko def, jour yooyu nga koy def, góor gi moom yow rekk lay doon. Pour lan? Àq jooju nga di ko dund, di dund àq ji nga xamante ne borom bi day tere ku tooñ, nga di ko dund. Ngay dund tamit yëg gi ngay yëg ne yow yaa gañe, te fekk ne gañe woo dara, puseeru àdduna nga yor, te soo faatoo buñ la ko wonee yuuxu dina jibe fu ñu ko foogewul. Mbokki jigéen ñi, macha Allah, mbokki jigéen ñi, ñu bàyyi xel ci sëy bi nga xam ne moo gën ci sëy yi. Sëy ki tax ñi di ko def ak ki ko daganal mooy buur bi subhanahu wa taala, nëbb ca xéewal yu bari, dëxëñ ko ca biir. Mbokki soxna yi, ñu baree bari ci ñun gëmatuñ naturel, doonatuñ ko, doxatuñ ci, waxatuñ ci. Ñenn ci ñun rek ñoo koy def di ko bàyyi xel. Ñooñu tey jii ñooy dund lu metti ci àdduna. Tey ñoom lañuy teg naqar yi, tey ñooy sori seeni boroom kër, tey ñooy nekk di wéet, tey ñooy nekk ci kër gi mel ne ñoom duñu ay soxna, tey ñooy dem ba am lu ñuy rus yor seen bopp ci biir kër yi, tey ñoo dem ba nekk ci xalaat yoo xam ne koo ci gis doo ko xam, ngir loolee leen fëkk ci puseeru àdduna. Mbokk yi, suñ demee ba loolu yi nga xam ne danga daa demal sa bopp di ko wuti muy njabar, tey ñu dem ba di ko jaar ci yooyu, dinañ gañe ñu bari ci jigéen ñi. Ndax am na ñoo xam ne suñu xamee, Yàlla xam na ne duñ jëfe loolu mu. Am na macha Allah nit ñu baax ñoo xam ne ay jigéen lañ, ñi di ko jaay, ñu laaj leen, ñu leeral, ndax nit ñi ba ñu ñëwee dañ leen a yéew lool, ba la ñu fa indi woon sax xaaj bépp ñu ngi ci soxna soosu. Kenn ku ne ngay laajte, kenn ku nekk naan jox ma bii. Mbokk yi, nga seen leen ñu mel ne ñoo xamante ne ci farata la ñu nekk, mel na ñu tàqalikoo ak seen sogo. Guddik tey jii moom dinaa ko def. Moo tax lu bari dañuy wax ne duñ ko askanale góor ñi. Fii lu fi metti rek jigéen a ko def, lu metti ci mboroomu jigéenam jigéen a ko ko teg, lu góor gi jëf ci jigéen la jóge. Mbokk yi, ndax ñoo leen jigéen ay jur góor di jur jigéen, ñu ñëw jox ko ko ci biir kër gi. Loolu góor balaa xam loolu lu muy signifie, loolu jigéen rek moo koy def, xam fañ ko nañ koy defee fu mu doon. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax góor ñi doy nañ waar ci mën a xorñoññal jigéen, mën a mettital jigéen, ñàkk koo yërëm. Te loolu yëpp day am lu ko sabab. Loolu yëpp góor defu ko ci naturel am, day am lu ko sabab. Imma moom ay jikkoom rafetul, ku soxar la, iñaan na teg ci ñi ñu ko sañ a wax, mettital doomu aadama mooy liy bindam. Loola nag moom bokkul nag ak ngay def loo xam ne teyoo ko. Fii dafa am ñoo xam dañuy dund loo xamante ne bii xamuñu sax ci ban réew lañ ne.
Te loola lu ñu la teg la. Nga gis mu antu de, nga yor sa kër nu la neex doxe, yor sa borom kër fu la neex jëmale. Mbokki jullit yi, nga ne yow nag man maa moom lépp, moom àdduna moom suñ ma jëlee asamaan su ma tàllalee sama loxo ñu teg ko, walaay ku la ñee ñee la ci loo xamul. Sëy bi nañ leen ko naturel ni ñu Yàlla bindee, ñi di ko defee noonu. Pastel ku koy jënd da ngay dem ba marché nga jënd sa pastelub 200, puudaru nga. Fii da ngay gis ku fi sañ sa ba jekk, puudaru na, pastelu na, macha Allah, defar na kanamam ba mu jekk, sañse na ba jekk, ba boo ko xoolee xam ne kii sañse na. Waaye xam ngeen lu tax sañse bi rafetul? Mooy xolub kiñaan bi mu yor ak mettit wi mu bëgg a teg ki mu dëkkal. Loolu yépp da koo def ci kaw rek ngir jàpp ki mu bëgg, waaye xol bi neexul. Kon bu ko ci ñee, yow mi nga xam ne yow xamoo yooyu mbir, bu ko jéem a xam, doxal sa naturel rek. Ñaari mbir nag moo am: sëyub ngir Yàlla ak sëy ngir njabar ku la neex. Yàlla ci Yàlla musal. Ñi di la jay rek, waaye lu tuuti ngay dund ci bànneex bi, daal di dundaat lu bari ci naqar bi. Ba pare bàkkaar boobee deñagul ndax jégglu woo ko ki nga ko tegoon. Boo ci faatoo yóbbaale nga ko te danañ la ak ëllëg yawmal xiyaama. Mbokki jigéen ñi, lu tax ñu jël suñu bopp ak suñu alal ne fii daal léegi da ngay dégg jigéen ñi ñu naan ah bu yow de boo demul ci mbir mi fi nekk daal, ku ci demul sa jëkkër du la respecté, ku fi demul daal sa jëkkër moom doo ci moom dara, sa moroom a koy nangu toog. Waa ba koog moom, lu tax mënuñoo muñ loolu? Googu muñ lañ amul ak googu dal ak xaar googu ñuy xaar Yàlla ba xam ban résultat la ñuy jox. Kooku moo manqué ci biir kër yi. Wóolu googu ngay wóolu suñ boroom à 100%, wóolu sa bopp, gëm ne man ab jullit laa, lu ma suñ boroom digalul du ma ko def, lu mu métti métti ci lay dee. Fiig loolu wàccul ci biir kër yi, li nga xam ne moom la ñuy wax muy lii di gën a bari ci biir kër yi te amul njariñ. Mi ngi fi nag, da ngay gis góor gu ne tëll de fégal ca kookee nga xam ne moom loola lay utiliser, waaye da ngay gis ni ma ko toppee léppam ay waaw la. Bu duggee ci fi nga xam ne fi la aaye du may kooku jàmm ak salaam, day mel na dañ koo xabtal. Kooku du xam fu muy commencé wala fu muy teere. Da nga fi gis fii koo xam ne perte na ak njabootam ci dund gi muy dundal seeni waajur, ci ni ñu ko gisee, ci ni mel ci ñoom. Am na ñoo xam ne bëggatuñoo am baay te mi ngi dund, am ñoo xam ne ñu ngi wër seeni baay te dem na. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ban àdduna lañ nekk. Njabar dara tuuti wu ci, ndax dafa fés nag fi ne nit ñaa ngi ciy wax, nit ñaa ngi comprendre, kenn ku nekk a ngi daw di ragal. Léegi nag suñ demee ba xam ne am na luñ trouvé ci duutuñu ci jaar, ñu jaar ci kaw, ñuy bàyyiloo jullit yépp xel na leen yooyu di wàcc musiba la, te fi ñu ko teg ci lu oyof la, te fekk ne yaa ngi ca biir. Yooyu lu nit ñi waxtaane la, lépp lu ñu wax ci société bi lañ koy jëlee, ci lañ dëkk. Macha Allah, fréquence yi fi la nekk, dañuy dégg, da ngay dem. Am na ci koo xam ne boroom kër bi da doon ñëw, mu dem li ñuy wax jël ma ci suuf ci marché yi, boo demee dañ naan jël ma ci suuf, yow nga nekk fa di ko expliquer, te góoree wax de loolu ñuy def ci kanamu jigéen ak mbir yooyu ñuy seet yépp. Nee na mu jox ko, dama fàtte tur bi, teet la tudd xaw ma, paccal bi. Nee na mu ne ko jaay ma boobu, lépp loo xam ne rek day xatal sama kanam rek, man loolu lay wut, ndax sama borom këram mooy waaje ñëw. Ndeke dose bi mu ci diw moo bari. Moom guddi keroog nawleem moo ëppale, sëy nañ 15 fan. Moom li muy faj doogo mën a am tuuti espace. Dafa demoon ba espace bi tuutee ci des, ndax dose bi mu ci doon diw te déggeewu ko noonu, laajaatu ko, mu fermé ko. Ma mbokk yi, ndax fermé jarati na ko? 15 fan nga toog di xool sa borom kër, mënoo ci dara. Hôpital hôpital ñu yóbbu la ca, ordonnance bu ne nga wàccel ko sa borom kër, yow noonu nga ko mujj gàttandoo. Lan moo ko jar? Ba tey paccal bu bees la bu génn, off fee lañ koy wax, ko ma fet tur bi. Képp koo xam ne commencé na foofu rek, yow xamal ne booba lañ lay wax. Lan moo ko fi jar? Ah, lu la teewoon a jël tey jii kuddu nem-nem nga def ko ci biteelu liitaru ndox di ko selandikoo, ndegam da ngaa bëgg.
Lu la tee woon a jël saabu olof boo xam ne kenn laalu ko nga di ko raxasoo 3 jours doy na. Macha Allah, lu la tee, macha Allah, tabaarakallah, nga fonk sa kanam googi ba doo ci def ay yu koy tàngal, ndax kanamu jigéen élastique la. Boo ci dee def yi koy tàngal da koy gën a yaatal, moo indi loolu yi ngay faj. Yooyu yëpp lu ko fi jar? Lu tax mënoo koo bàyyee ni ko Yàlla def, nga bañ cee laal dara? Jigéen naturel saabu olof kese la utiliser, ku naturel kese, ndax loolu dara nekku ca, kenn defu ca benn chimique, jaru dara, 50 dërëm lay jar wala 300. Da ngay gis fi saabu boo xam ne 12 000 lañ koy jaay, muy raxas kanamu jigéen, te dañ koy jënd. Ñu naan day neex ak day nangam, déedéet, loola neexalul dara, day xatal. Waa xatal googee yow nga dem dem ba far feebar ci benn yoon. Tey jii yow yaa yor sa kanam go xat di wër hôpital yi, waaye góor gi moom demul fenn, ma ngay bànneexu waat ci keneen. Lan moo ko fi jar? Du ñu bàyyi suñu yaram wi nii ko Yàlla bindee, mu neexe ñu noonu, te xam ne mooy li gën. Kenn ku nekk la la Yàlla jox, sante ko suñu borom subhanahu wa taala, te xam ne su la joxoon leneen nga mel neneen. Lan moo tax doy loowuñ liñ nekke? Lan moo waral xëccoo bi? Subhanallah. Te yow ki ngay xëccoo, saa boo ñàkkee am jàmm mu bala fa dem ci sa moroom, ba keroog ngay am jàmm. Dindi xaalis rek lay jox, di la jox, ngay wër hôpital hôpital, nga di ko wër, paccal bu du bu nekk, doom yu ne nga naan ko, am lu la naqari lool. Toppoo su ma yëgoon du ma def lii, moo ne sama xarit diw moo ma ko wax ne ma sa borom kër buy ñëw lii ngay def ak def. Jigéen day sang yaramam ba mu set wicc, mu xeeñ ca lu neex, macha Allah, tabaarakallah, ba yaram bi soo ko jegee sax doo bëgg a kippi sa bakkan bi, ndax bakkan lu neex lay wut. Boo leen déggee ñuy wax loolu, loolu lay doon. Loolee di neex ca bakkan ba mooy dugg ci biir yaram wi, di yeeli nelaw ci moom ba wàcc ca fam war a dem. Mbokk yi, leneen nekku fi lu dul loolu. Ñaareel bi mooy am jàmm. Bokk na ci li nga xam ne yee luy nelaw ci ni am jàmm maanaam. Ñetteel bi mooy neexi wax, neex kàddu, neex lekk, neex fooy tëdd. Kooku boo ko defee foo jaar ñu topp la, te dañ lay bàyyi xel fu ñu génne. Du loolu ngay wut? Nañ leen ci yem. Yàlla li mu ñu may nañu ko utiliser, résultat yi kese la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki soxna yi, dañ leen koy fàttali, di ko fàttali suñu bopp, bëgg ñépp génn, ñu jël jikko yu rafet yi ak dundin yu rafet yi ak naturel ci suñu bopp, gëm suñu borom subhanahu wa taala, bañ ko bokkaale ak dara. Groupe boobu la ñuy waxal ne moytu leen fi njabar ya tollu ak fi mu ko fi ñu ko jaar ak fi ñu ci bëgg a dugal société bi, ngeen bàyyi ci xel. Yooyu ñàkk solo la de, waaye lépp mën naa nekk, ndax nañuy demee jël ak buum ak béjjën ñëw defal la ci, nga ñëw wekk, noonu lañ mën a defee pastel baag la ca des. Yàqaluñ kenn nag am xelam, néewuñu tamit tey ngeen dox ca force, waaye dañuy fàttalante li nga xam ne moo ñuy jëriñ fa ñu jëm, ndax dañ fee bokk ànd, ku nekk sopp sa moroom. Sopp nag soppi rek yoon bi nga xam ne moom nga nekk. Lu ñu gisit ci société bi loo xam ne bu ñu ko waxee fii dina am tey jii ñoo xamante ne bii dinañ teggi seen tànk, ndax ñàkk a xam gan ñàkkoon a xam, ñàkk a bàyyi xel gan ñàkkoon a bàyyi xel, ñàkk a xam lii lan moo ko waral. Tey bu ñu déggee ñoom dañuy teggi seen tànk, duutoo ko dégg ñu gis ko, wala ñu jënd ko mbaa ñu laal ko. Lu tax? Dañoo ragal suñu borom subhanahu wa taala. Te sawara day fees de, yal nañ ci Yàlla musal. Ñan lay feesal? Ñi gëmul borom bi, ñiy tooñ, ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi, dem di ko bokkaale ak keneen ba faatu ca loola. Waaye bokkaale sax boo ko defee te jéggulu ca balaa ngaa faatu, suñ borom subhanahu wa taala mën na laa jéggal. Waaye faatu ca la wax nag, di bokkaale nag ba far ca faatu. Lii nga xam ne nag mooy lii ñuy dund ci société bi, liñ ci nekkee doy na. Nit ñi togg nañ sotti ci cin yi, nit ñi togg nañ sotti ci ndox, nit ñi togg nañ def, gas nañ, suul nañ, bis bu ne ñanga ca, doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, dërëm boo am dem yóbbu ko ca. Lan moo tax ñuy bëre góor kese? 5 minutes nga cay am ci lépp lu neex looy wër, ba neex ba 5 minutes la tax laa jaay sa càqub or dem defi ko ne yee rek, man daal li ma bëgg nay am. Loola yépp dem na, li am na lu ko gën a yomb.
Mooy seet jikko yi nga xamante ne moom lañu fi yonent bi bàyyil, ñu dem yar ca suñu bopp, yar ca suñu njaboot, moytuloo ko mboolem jullit mu ñu xam, ndax kenn ku ne doo yéene sa moroom sawara wi nga xamante ne moom lañ tudd fii léegi, sawara wi nga xam ne borom bi préparé na ko. Mbokk yi, mu mat a bàyyi xel. Yaa ngi nii, soo laalee dara ci almetuk àdduna rek mu wadd tey ci sa baaraam bii, da nga yuuxu. Mbokki jullit yi, sàkkaa nag ba nga xam ne mooy original bi moom nga war ko bàyyi xel. Lu koy xambu, subhanallah, ay nit ak i montagne, malayka ya ñu fa teg, ñooñu duñ bokkaale dara ak suñu borom, te lu mu leen wax nam ko waxee lañ koy defee. Xamuñu kenn tamit kii bàyyi nangama ko juróo ko askan, ñoom yooyu yépp di juleen fa ndigalu borom bi rek. Lan moo tax jullit bi ñeme lu toll ne ëllëg yowmal qiyaama? Lan moo tax mu ñeme ko? Ñeme gi mooy di topp li nga xamante ne bii moom la la borom bi tere nga di ca ne. Fit wi lu tax? Te subhanallah, am na ko xamante ne moo la ko dàqoon fuuf, ëpp la alal. Yow mbokk soxna, daan jëlub oto sax di dem ba fa ñu ponkal ya nekk, mu di ko fa defee, di ñëw, moom kër gépp ak koñ ba sax da ko cay boolewaale. Fu mu jaar ñu ne waa wallaay diw sàngam, ba kenn du ko xam. Ku mu war a waxal rek am na lu mu lay boox yow ba duutoo wax sa ak sikkam baa nga gis ko. Mbokk yi, lan moo tax duñ waxante dëgg? Lan moo tax duñ dox ci dëgg? Lan moo tax duñu moytu li ñu borom bi di tere? Te ku nekk sa bàmmeel ëllëg yowmal xiyaama. Lan moo waral bëre bi? Bëre boo xam ne doo daan, wallaay li muy metti metti doo daan. Kiy daan mooy ki nga xam ne topp na li ko boroomam wax. Waaye ak a metti ci jamono jii ñu toll, ndax boo toogee doo takk doo naan, dañ naan la yow yaa ngi toog foofu rek. Boo nee nañ def suñuy azkar, mu ne yii man dama koo mënul, moo tax naa dem ñu bindal ma ko ma takk ko. Am ñu naan man de alxuraan dong la ma koy defal sax ma daal di koy takk. Nee na moom du def ci yooyu. Dangaa xam alxuraan jooju lan lañ ci bindal, luñ ci wàññi. Mbokk yi, doo leen doyloo seen boroom. Ñun ñëpp duñu delluwaat ci suñu boroom. Ñun ñëpp jamono yii ñu toll nii, tàng-tàng yi ngeen gis lépp mi ngi jóge ci doomu aadama yi, naqar yoo xam ne ak métit yoo xam ne ak bokkaale goo xam ne ak mbir yi doyadi yi nekk ci biir kër yi, jikko yu yàq yoo xam ne moo indi lii lépp tey. Mbokk yi, dañuy woo suñu bopp ci soppeeku, xool ci ñiy dem fan yii te kenn yóbbu ci sa bopp, te ku ne yaa ngi naaloon dara ci at mi, te kenn xamul ba xam yaa ngi ñoom ku ci raw ñaata fan la, ñaata weer la, at la, xamoo ci dara. Mbokk mi, li nga yóotu ba toog ci sa kër ba loo wax ñeenti sooli ñu ne la yarhamukàllaa, subhanallah, teggil sa tànk te xam ne yaa ngi nax sa bopp. Puseeru àdduna la, yoroo dara fii, yoroo ko fan jëm. Te foofa de ku ne dina jàkkaarloo ak sawara ak ajjana. Rafet njort lool ne ajjana laa jëm, fekk na yow am na loo defoon ca àdduna, yow yëgoo ko, nee nga danga kaa fàtte. Lépp lépp ngay gis. Kan moo taxoon nga def ko? Kooko doo ko gis foofa, ma nga tal boppam, muy borom kër ba. Kooko doo leen tase foofa lu dul borom kër bu baax, soxna su baax, borom jikko yu baax ya, ña doon sëy te yàlla tax, nekkoon naturel, daray àdduna jaralu leen ko, jël seen àdduna la muy metti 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 ñu muñ ko ba dem àllaaxira, yàlla may leen àllaaxira. Ñooñe ñooy dox di dugg aljanna, ndax mosu ñoo yóbbu ak kenn, nanguwuñ xolu kenn, daaw ñu jël yëfi jàmbur, alal ji ñuy liggéey day leew. Nit ki lu muy liggéey na ko xool ndax neex na borom bi. Mbir mi yomb na, loolu yëpp dañ ko fi daa jaay te amul dara. Kum neex jaayal puudar boobu, peese ko nga di ko jaay, dara nekku ci boo ca deful loolee. Waaye nan la ko société bi di xàmmee ka def ak ku deful? Am na ñoo xam ne man naa am ñi ngi koy jaayee naturel, waaye doo ko xamati, te da nga koy ragal a jënd. Yow jullit bi, buñ la waxee ne lii kat nangam lañ ciy def, buñ demee foofee ñu koy defe ji, kenn du ko werante ku yàgg a dem. Li ñuy wax nii léegi nag, nan ngay xamee naturel ba ak ñàkk a naturel? Da ngay gis sax koo xam ne dafa yomb. Gis ngeen mbir mi, doom bu nooy nepp sax, borom teint bu noir bu macha allah, bu ko felee rek ñaari yoon, tap tap ñaari loxo yi, maase la kanam gi, wallahi bu bëggee bégal borom këram day bég, ndax jikko ju rafet jaa koy bégal, yar baa koy bégal.
Naturel gaa koy bégal, jaamu ga Yàlla mu ngi koy bégal. Lay bégal xol ba di foofu, lañ lay bëggee tamit nekkul foofu. Ki ñuy bëgg dëgg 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 mooy ki ragal boroomam. Foo ko fekk yére yaa nga jot sëkk, muuraay ga macha Allah, waaye dafa muur xol ba ba pare. Jotali xol nag ba ci say oomi tànk, te xol ba dara baaxu ca, kooka taxul ñuy wax. Kon nañ leen bàyyi xel tamit loolu ci suñu bopp. Nit ki mën naa nekk koo xamante ne bii nit ku saggan la, nit koo xam ne du naturel, mu ne xaaral man ma jël ci kol yi rek bàyyi mu wàcc ci suuf, ndax koo romb mu ne yii jigéeni jullit baa ngoog, naa fekk la kooka. Ma ngay joxe tamit istin boo xamante ne bii dina nax ñu bari, ndax nit ku jullite kuy seet kuy koo xamante ne macha Allah muur na yaramam, bu taseeg yow rek lor nga ko, ndax da nga continuer di muur, waaye nitu simple nga. Bu la neexee dem ca sëriñ sax, bu la neexee def sa njabar, bu la neexee indi ci kër gi. Yow koo séqal balaa ñu laa xam àdduna tukki. Loolu am na ci biir kër yi, ndaxte gaa yu baax yi duñ jël koo xam ne yaramam ci bitti la nekk. Am na ñoo xam ne bu ñu sonnee ci yaramu kese wi, kenn waxul ak ñoom, ñu ne ñëw leen ñu jël ci kol yi rek, léegi nga gis ku la takk. Gaa yi moom boo defee noonu rek ñu daal lay bëgg. Yaa yow yaa ngi nax sa bopp. Yàlla suñu boroom moom xam na lépp li ne ci xol yi, waaye loolu nañ leen muur xol yi ba pare ci jikko yi rafet, nañ leen muur xol yi ci ragal borom bi, nañ leen muur xol yi ci jaamu Yàlla te duñu ko bokkaaleeg dara. Moo dàq mu jot fuuf te ndekete yoo la la ca dugal. Boo deful noonu rek doo fëkkaale ñu bari. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund sax te xamuñu ko, ndax muuraay googee ñu teg ca kaw moom moo tax mu jàpp la, moo ko nax ci yow, te fekk ne yoo loola ngay dund la sempali nit yi xamul dara dekk moom ngay dund. Kon nit ki ajuwul ci ba tey mën a muuru. Mbir mi li mu aju lépp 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 mooy xol bu rafet, xol bu set bu fees dell ak gëm Yàlla. Ki nga xam ne dafa ragal boroomam ba defee ne sax bu jéggee tànkam teg ko feneen am na lu ñu koy bindal, ma ngi koy bàyyi xel. Nit kooku la ñuy woo, ñun ko nit kooku la ñuy, yal na ko Yàlla suñu boroom gën a sàmmal boppam ba mucc ci jamono yi léegi. Lu mat a bàyyi xel nag ci jamono ji, lu nit texet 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 bàyyil xel ci àdduna léegi, ndax kat buñ demee ba di ko jaare ci yooyu noonu nga xam ne ci doo ko mën a xàmmee te nekkoo koo xamante ne yaa ngi ci biir milieu bi di dégg ñuy wax ngay dégg di gëstu, da nga dem bay def loo xamante ne bi yow doo ko xam te nekkul loo xamante ne lu lay gënal lay doon. Mbokk yi, mbir yaa ngoog, nañ leen seetaat kenn ku nekk ban taxawaay nga ci am, lan nga ciy wax, noo koy dundee. Mbir mi daagu fa ñu la nobe. Sëy bi ndeysaan lu naturel la war a doon. Len rek moo koy naturelal mooy mbëggeel goo xam ne Yàllay kese moo tax, bokk dund goo xam ne suñ boroom rek a tax nga def ko, jël say mbir teg ko ci borom bi kese te doo ko bokkaaleeg dara, jaamu Yàlla te naxoo sa bopp, waaye di julli di jàpp, te foo dégg ci mbir yooyu yaa nga ca. Bu la neexee takk ba doyal, yenn saay sax doo takk, waaye danga koy def ci yeneen fànn yi nag di ko nëbbu. Mbokk yi, yal nañ ci Yàlla musal. Moo tax ka ñu joxoon nee na am ndox la, ñu ne ko danga koy fexe ba muusale ko ginaar yi, waaye caméra surveillance ba ca biir néegu borom këram ndeke taal na ko ba dem yoonam avant nit ñi di xam lan mooy caméra surveillance, ndax am na ci kër yeeg amu fi. Kër yi toj na ba tey. Jigéen ñooñu nag ñoo génn ci société bi, ñoom xam na seen àdduna yàqu nañu gën a bon, te ku ñu gis danañ fexe nuñ la ciy yóbbaale. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bi mu ñëwee ba taaj reer bi ñoom ñaar kese, mu ne ko indi ko sama néeg. Auzu billahi mina sheytaan rajim, googu gàcc ndekete sotti na ci ba di ko muusal, mu xonq cooy lakk sax, waaye dugalaat ko ci diw gi sax defu ko, da ko lakk rek daal di teg ci palaat bi, def ay pomme de terre am ak yéppam. Waaye bi mu ñëwee sëñ bi da kaa fekk moom mu tëdd ci kaw lal bi, mu ne ko bismillah, reer bi pare na. Mi ngi sañse ba, waaye sëñ bi mi ngi mer ba, waaye mer mi yépp da kaa fekk muy seetaan lim doon def. Ba mu ñëw ba sukk ci suuf ba ne ko yow de laa maa ngi sëñ bi ku baax yow laay waxal bi. Mu ne ko nañ bokk seetaan lii ba pare. Defe naa ne ñi mel na yow dinañ toj société bi yépp, Waaye góor ñi mel na man it dinañ toj jigéen ñi par benn bañ jeex. Xoolal lii ba xam kan la. Mu xool, jël loxo bi taf ci gémmiñ gi, muy xool nam ko ci doon defeeg lépp. Mu ne ko lekkal ba suur, mbaa nga dem yit say waajur, sori wuñ la. Waaye lu ma la bëgg a xamal mooy sëy nekkul fii. Na ngay def ba dab sama bànneex bii nekkul fii. Lépp nag Yàlla def na ko ci sa jëmm ji, yow yaa xamul rek. Mbokki jullit yi, sa yéene ju sell dina tax nga am sa bànneexu borom kër. Xol bu set wecc, yéene ñépp jàmm, dina tax nga am jàmm ci sa borom kër. Jikko yu rafet yoo xam ne ñépp dañ lay def référence dina tax nga am sa bànneexu borom kër. Yar, yarub lislaam ak i jikkoom dina tax nga am sa bànneexu borom kër, ndax yooyu yépp pouvoir la ci nit ki nga xam ne moo la yor. Nax ak neexal mooy sëy, mbokki jigéen ñi, nax ak neexal, xam ni ngay waxe, set ci sa bopp muy caabi bi. Man li nga xam ne mooy gérer kër, kenn du la fëgg ci benn buntu te mënoo ko. Doomu aadama li muy soxla mooy lekk ba suur, xet gu neex, di tëdd fu set. Ñaare bi xelam di dal, muy ñeenti mbir yi, te li koy dalal mooy kàddu gu neex ak xam ni ngay waxe ak moom. Xamit say point yi nga xamante ne bi heure bi war naa cee laaj, heure bi waruma cee laaj, heure bi damaa war a wax lu neex, xol bi di wàcc. Ne jàkk sa boroom kër it, am loo xam ci moom bu baax a baax ba xam fi nga koy aw, loolu dina neexal sëy bi. Sëy dañu koy jàng. Sëy téere ki saafara ki puudara ki pastel defaru ko. Bañ nañ ko ba taar boobu daganul ci bitti, ci biir la dagan. La nga fompe sa kanam rik ci sa pastel boo xamante ne 200 lay jar laa wax de. Loolee pour def sa bànneexu borom kër, sol lu oyof lu rafet ci ay bëtam, loola jërul ay junni. Liy jar ay junni te kenn mënu koo jënd mooy yar bu rafet ci sa biir kër, ñu yar la teg ci. Liy jar ay junni te kenn mënu koo jënd mooy bañ a bokkaale dara ak suñu borom subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, lii nag dafa nekk ci société bi, nekkum riir, ñi di ko dégg. Yal nañ ci Yàlla musal ñun ak mbooleem ku déglu message bi, yal na la ci Yàlla musal te nga bëgg cee muslu. Arrière leen, dellu ginnaaw, kenn ku ne li ngay dunde nanga ko xam. Ëllëg boo dee kenn du la gunge, yow dong ak sa bàmmeel. Du jëkkër juy ñëw, du njëkkee liy dikk, du goro, du leen luñ la tax a def fii ci àdduna, da nga leen ko bàyyeewaat mu toppaat la yow ci sa biir bàmmeel, nga tëdd fa di xaar. Ñoom ñu continuer seen àdduna, du leen laal fenn, yow ma ko doon liggéey dong mu lay topp. Kon dara jaru ko fi. Nañu yar suñu njaboot gi ci lu baax, waaye na fekk ñu yaru ñun ñii di yare, na fekk ñu yor jikko yu rafet, na fekk ñu yor jëflante yu rafet, na fekk ñu yor xolu bokk, yaatalante, nekk benn, bañ a gêner kenn, bañ a lor kenn. Mbokk yi, lii lañ amoon ci luñ leen di indil tey. Ngeen seetaat seen bopp, képp ku ci nekkoon teggil sa tànk, ku xamul defal attention, koo xam ne da nga daa def nag xam nga, bàyyil, bul nax sa bopp, ndax fii rek la yem ci àdduna. Li ñuy yóbbaale foofu mu duñu jariñ mooy sax ci jaamu Yàlla ak borom bi, doo ko bokkaale ak dara, gëm li nga xam ne moom la teg ci sa loxo, nga sax ci, yiir saw yaram ak sa njaboot, muslu ci seytaane tey jubal. Yàlla moom mi nga xam ne mooy jubal, Yàlla nañu jubal, Yàlla na barkeel njaboot gi, yar leen ci yoon lislaam. Mbokki soxna yi, fàttalante la rek ak tamit defloo sama bopp attention ak ñeneen, ndax ñu simple ñi sëy naturel kat lii mën na leen a nax de, te dinañ génnee yeneen yu dul yii, te bala nga kaa comprendre fekk am nga ca ba ñoddi ko ca sa biir kër. Buñ ko dee jaarale ci ay njegenaay, jar na dem jënd njegenaay kese, dékk ñu solal la ba mu yegg nga ñaw ko, jar na ko. Lépp luy laal lu naqari borom bi rek jar na seet, te kenn du xam. Moytandiku leen bu baax, acheya yi bari na, yu sew sewaan yi bari na. Am na ci jigéen joo xamante ne bii, macha Allah, tabarakallah. Mbokk yi, ñu ngi leen di jégglu bu baax, ndeysaan, ci lépp loo xam ne rek diis na fi, wala ci lépp loo xam ne jubul. Waaye lu fi jub nag ba tax ngeen bég mbaa ngeen xalaat ne lii dama cee war a teggi sama tànk, ñu sante ko borom bi ñu bokk bind ñun ñëpp, te xam ne ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la.
Lii nag defe naa ne ginnaaw ci njabar la ñuy wax, kaa yi nga xam ne jigéen ñaa ngi koy def ci biir kër gi. Ñu nettali leen ci, daanaka bu ñu ko seetee yéene la, li nga yéene nit ki mu wëlbatiku dal la. Ñaari jéeg a nekk nii ci biir kër, bokki soxna yi. Jéeg bii nag ci kër gi sëy na fi lu yàgg, lu mat 10 at lay tollool, amul doom. Yàlla may ko wërsëgu doom. Waaye nag jëkkër ji du jeexal dara. Waaye jëkkër ji bëggul woon lu naqari ki nga xam ne moo fi nekk, amul doom, ndax ak mbaaxam ak ay jikko yu rafetam ak yéeneem ju rafet ji mu nekk, dérangé wu ko ci dara, ndax doom du force ci sëy bi. Macha Allah, tabaarakallah. Bi mu ñëwee nag, Yàlla daal di wërsëgal ki ñëw ci kër gi, daal di koy may ab ëmb. Mbokk yi, mu ëmb ba wasin doom ja. Bi mu wasinee nag, mu yëg ne ndaw si ci biir kër gi dafa ëmb. Mu daal di dem ci njabarkat, ne ko dama am sama wujju, mu am, mu toog lu yàgg amul doom. Borom kër, suñu borom kër na du jeexal dara. Te bu fa amee doom rek, man li ma alal ji man ji ma taxoon ma dugg ci, duma ko amati man kese, dañ koy séddoo. Te yëg naa ci moom bëggeel gu ko borom këram bëgg ak respect bu mu ko jox. Bu fi amee doom rek, sa doomam mën naa raw sama doom. Man na ba ma ciy dugg ñàkk doom gum ñàkk doom, te man ma xam ne su ma ci duggee tey, Yàlla mën na maa may doom, mu may ma ko tey, mu ne daa ëmb, loolu laa bëgg nga yàqal ma ko, na ëmb bi deñ. Mbokk yi, mu dem fu sori ànd akub xaritam, ñu ñëw jox leen ko, mu ñëw def ko ci ñam wi mu lekk. 2 fan, ñett, ñeent, ba ko juróomeel, biir bi di métti, biir bi daal di avorté. Bi mu avorté nag, avortement bi métti, ñoom it ñi nekk ci kër gi di ko ñaawal ak di reetaan. Ci la daal di jógee ak métit yi mu yor, daal di dem kër yaayam toog fa. Borom kër ba di ko fa fekk. Ba faru bi muy dem ci avortement bi ak métit yi, avortement ak gaaw a ëmbam, bi muy demee foofu nag, Yàlla may ko fa nag mu ëmb. Waaye dañ koo nëbb nag moo yaay ji, génnatul, deful dara, lu ñu wax rek mu ne mi ngi ci biir. Nee na mu bàyyi ba mu màgg nag, ba nga xam ne nag moom yëgatul nag ëmb bi moom neexatut a lijjanti. Ñu ñëw ne ko am na doom, ñaari doom yi góor la ko suñ borom wërsëgal. Mbokki jullit yi, déglu leen ko bu baax. Yéene néeg la borooma cay fanaan. Suñu xol yi ñu jël yéeneen ci ñàkk jàmm ak di ci wujjante, ñàkk a xajoo bokk borom kër gi, ñàkk a jëf lu baax, ñàkk a jariñ njaboot gi. Lii rek moo fi am, man rek maa koy am, loolu moom dafiy jóge. Lu Yàlla bind la ba pare, na ku ne toog xaar sa wàll ak sa wërsëg. Waaye fii kenn mënu fee jël wërsëgu kenn. Lu fi waaye am rek suñ boroom a ko bind, te kenn mënu fee tee am li Yàlla bind ci yow. Nañ leen xajoo te yaatalante te rafetal jikko yi, jëmale ko ci suñu njaboot, mu jàll ci société bi, mu dal fi société bi yegg. Njabar ak ñàkk yenente jàmm bokk na ci li ko fi yeggale ak ñàkkub yar. Mu daal di dem. Bi mu amee ñaari doom yi nag, mu ne ko nag ñëwal ci kër gi. Mu daal di ñëw nag ci kër gi, mu demaat fa mu demoon, ne ko am na ñaari doom nag, léegi danga ma leen di rayal ñoom ñaar ñëpp, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu jox ko loo xam danga ne nee na def ko ci biberon yi xale yi. Mu daal di koy defar biberon yi ba mu yegg, moom yaay ji teg ko ci kaw lal bi. Rakk ji bootal ko doom ji, ji ci des mu boot ko. Léegi nag fi mu tegee biberon yi nag, ba nga xam ne bu ñëwee day wàccee rek nàmpal leen, moom mi ngi ci bitti di liggéeyub liggéeyam, waaye teg na biberon yi ci kaw lal bi. Mu dem jaar fa jël loola sot ca biberon ya. Waaye doom ji ndaw ji ci kër gi, ndeke moom doxi na ba jóge ca bitti ñëw, daal di njëkk a jot buntu néeg yaay ji, mooy première dame. Mu seen biberon yi ci kaw lal bi, xale bi dem nàmp meew mépp. Mu ñëw di ko wër: "Waa, ana diw? Ana diw? Léegi la dugg ci kër gi." Mu ne ko: "Séen naa ko mu dugg léegi ci perong bi. Xaaral sax ma ñëw wàccee ñii, waaye xaaral ma weer li ci des." Nee na mu dugg ci biir na wuy sama ndey, booba goro baa ngi ci wet gi, néeg bi ci wet gi. Ay waay, dee na waay, sama doom ji, li ma dese dama koy xool rek, waaye faatu na. Xale bi daal di ree, génn daw dugg néeg yaayam, waaye loolu mu wax noonu, mère bi dégg na ko.
Bi mu duggee néegam nag la ne man ne ndaw sii li mu wax ci néegu diw mii mbaa du defee defoon dara lu koy def lu koy rey. Ñu toog ab diir do doomam faatu li mu amoon ci kër gi maara dem si. Mu dellooti. Gis nga njabar ni mu lay ñoddee ngay dem rekk ba jeexal tàkk te dooma sa am li nga bëgg mooy lii dal ndaw si tey. Lu mu la may rek dina jël ci yow lu ko ëpp fuuf te bu la wanee ginnaaw nga torox. Moom day toroxal nit ci àdduna, toroxal la àllaaxira. Yal nañ ci Yàlla musal. Mu daal di dem. Bi mu ñëwee mu ne ko li ma bëgg nga defal ma ko de mooy lu leen rey. Ba tey bàyyeegu ma de lu rey ñoom yaay jeeg doom yi, ndax buñ demee rek ma am jàmm. Mu jox ko suuf ne ko suy ko ci kaw lal bi, buñ ci tëddee rek jeex na. Far fi mu koy suyee nag la bis boobu la borom néeg bi moom ñëw di dugg si ne ko waaye yow loo suy ci sama néeg bi? Mu ne ko suyuma ci dara rek. Ñu daal di mu ne ko yaa ci suy. Bi ñu xuloo nag daal di xeex. Bi mu xeexee nag mu yëkkati ko moom daanee ko ci kaw lal bi. Ndeke suuf soosu mu suy ca la ko daaneel. Suuf sa nag daal di fay jële tey soxna soosu. Mbokk yi, soxna soosu moo fa des ba léegi. Far fa la jëb, fa la borom kër ba doxe moom nangootut a takk kenn moom ci jigéen ñi. Moo ne ñàkk a wóolu ci ñëpp ñëw na de, waaye am na ñu baax ba léegi ña ngay baax, ñen yaroon ba léegi ña nga leen yar, ña daa def njub ba léegi ñu ngi koy def. Waaye xool leen li mu yóbbee góor gi moom farayam moom. Te ku dem kat waroon naa am ñeenti jigéen ñi war a sëyi ci moom te ñu ngi ci kaw suuf si di taxawaalu. Ndax kookaay seen jëkkër ca moom lañ ko bind, far na nag moom far na ko basa bañ ndax ak njabar. Waaye lépp rek day fekk mu soob borom bi. Ñaari doom yooyu ñu ngi dund tey jii, yor seen yaay ak seeni waajur. Moo tax mbir mi jërul dara. Gis nga ñi ne ci kër gi te nga dëkk ak koo xam ne lim def sa borom kër leer nee na lii tey ko, lii mbir la. Wallaay moo tax ma ne leen lal leen sijaada yi rek te féete woo julli, ñaqi defi ci seen bopp te lépp di lew. Yàgg-yàgg day dikk rek, ak ay la rek buy fegal ci diggante bi. Sëy boo gis bu dul njabar sax am na métit boo xam ne danga ko muñ ci biir kër gi saa mu doon njabar ci biir sëy bi. Li ma leen bëgg a wax mooy sëy mënoo koo def te amoo carrière. Koo dégg ñi di ko roy, lan moo tax ñu koy roy? Dafa am jaar-jaar bu mu dund ba pare. Jaar-jaar boobee ku ko xam boo ko séenee royukaay nga koy def ndax metti gu mu metti woon. Fii ku fi xaaroon lu muy metti doo am lu sedd. Te saa boo xaaree luy metti ba lu sedd ñëw day sedd rek, lu kenn dul mën a dindi. Waaye mbir mi yombul de, kenn du ñëw rek tibb sëy bi, sëy ko ci 3 fan, am ko ci 3 fan, daal di signé sëy kayit, la nga war a am lépp nga daal koy am. Déedéet, sëy bu yombee woon noonu balaa ñu cee dugg duñ nekk fu ne ñu dem uti ko. Ñii da nga indi koo xam ne day seere, ñay ñaan si dañuy départ, ay oto lay doon, danañ leen xante si ñaari yoon, guddi lañ la koy indil teg ci. Xool leen yooyu man-man yépp ñu sartal ko ci kaddu borom gi ne ci biir, nga ne yow lu yomb la. Déedéet, du garaam mbubb de, ba kum neex summi, kum neex sol. Sëy bi ci boppam nga ne man dinaa ñëw, kenn yaruma, awma benn tàgget, du jikko bu rafet bu ma ëmb buñ ma mën a roye, du man kër guñ ma mën a roye, du man wax ju neex juñ ma mën a roye, du ragal Yàlla guñ ma mën a roye, du lenn, te man dinaa fi toog man yor ñëpp. Boo ko defee rek na nekkoo naturel. Te wallahi ñàkk yor na mbirum naturel ak a metti. Da ngay toog ba yàgg ngeen gis ko, gis ngeen ñooñu dañuy jooy ci biir néeg yi di jooy. Yor googu ñu yor mbir mi day mujj mu soof leen. Amoon na koo xamante ne bi moom tamit dafa jàpp njaboot ga def ca lu leen soob ba njaboot gépp nag commencé nag di yàqu, tam xam ne xel ne lii moom génn ci, mu delluwaat ba ca dëkk bu sori boobee nga xam da nga daw bis ak genn wàll neen doo yegg. Ba mu demee laajte dañ ne ko fekk fa ku fa tabax kër googee mu ko defee woon, fa mu fekkoon góor googu am na ku fa tabax ba dëkk fa. Mu ñëw laaj ko tur yeeg yépp, mu ne ko xam naa ko, waaye kooku faatu na am na 4 at. Mu ne ko daa am lum la defaloon? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko lan la woon? Mu expliqué ko. Mu ne ko loolu jeex na, moom rek a xam fi mu ko denc. Mu ne ma dana ma woon saa boo demee mbir mi mitti na de, waaye saa boo demee ba xam ne mënatoo ko àttan, boo ñëwee ma dindil la ko. Ana kan moo ko wax du dee ci diggante bi? Tey faatu na. Mooma mbir fuñ koy dindee, naqar woowu mu yor fan lay deñe? Te fekk na kooku li mu def dañ ko cee dugal, waaye du naturel am. Moo tax nit a ngi sëy ci kër di ànd ak xaritam ba mu yóbbee ko lu mu xamul te du jikkoom te kenn yaru ko ci. Waaye ana lan moo tax alalu àdduna?
Ak pouvoir am. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokki jullit yi, li ñuy xëccoo moomuñu ko. Muy nekk buur rek, téye lépp ci sa benn loxo. Loolu Yàlla rek moo ko moom. Ku ko Yàlla may ci kër, yëgal ne lu soob suñ borom nga ci yor. Te bu la koy jox sax, li jóge ci suñ borom, bu la ko joxee da ngay ragal Yàlla. Ñam koy dénk ñu ragal la ñuy doon. Waaye ñi nga xam dañ koo yor yorin boo xamante ne xol yi tàng rek ca nekk ki rangooñ, ñooña lañ yor du naturel. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Luñ nar a yor te àndul la ngërëmal borom bi, Yàlla bum ñu ko jox. Mbokki jullit yi, dellu si leen waat, yaatalante, defante bee kujje gi dafa mitti te salte. Fi mu yegg dara jaru ko ci àdduna. Dem ba yow mënoo wax ak sa ki nga bokkal borom kër. Dem ba sa borom kër mënatu leen a sant ngeen def, mënatu leen a tere ngeen bàyyi, lépp ci kujje ngeen ko teg. Kër gu yàqu. Nga yor sax jëkkër ju baax, ju bëgg avenir am, ju ragal Yàlla, waaye mënut a fexe ba yéen ñaar li ne ci seen xol yi mu deñ. Tàqale ngeen kër gi. Xale yi jël nañ ci jikko yi, yar ya baaxatu, kenn ku ne sa doom yàqu na ndax ca na ngay dund ca nga koy yar. Kooku ku ko takk mu demaat ci beneen kër tasaare ko moom it, moom it ku takk doomam mu dem ci beneen kër tasaare ko. Xoolal ni ñuy toppee société bi. Lu ko fi jar? Góor rek. Mbokki jullit yi, nañ leen jaamu ji Yàlla, rawante ci jaamu suñ boroom. Ragal ko lool ba lépp looy def nga di ko ci bàyyi xel. Di dundee lu lew, du xool ci li nga am nga di ci sant sa boroom, di ñaan mu may la mujj gu rafet.